Internet Dakar Live, nuyu nañ leen, dal leen ak jàmm suñu xew-xew du jour. Tey nag dañuy spécialisé wu ci discours nation bu suñu njiitu réew Macky Sall amal, nga xamante ne ni chaque 4 avril buy waaj a ñëw rek dafay def benn discours jagleel ko le peuple sénégalais. Bi le discours nag mu jagleel ko programme de soutien à l'économie, nga xamante ne ni ku nekk xam na ne Sénégal dafa nekk ci problème de crise, ci feebar bi nga xamante ne ni moo lëmbee àddina wërngal këpp, dugg Afrique waaye bàyyiwul li nga xamante ne ni moo di réewum Sénégal. Ba tax na suñu njiitu réew ubbeekoo di jaajëfal armée nationale bu Sénégal ci jàmbarte bi ñu wane avant ak tey jii nga xamante ne nii feebar bi tey la gën a lëmbee lii du askanu Sénégal. Ginnaaw loolu nag mu jagleel ab pàcc ci feebar bu bon bi nga xamante ne nii moo lëmbee àdduna wërngal këpp ci ñi nga xamante ne nii ñoo yor faj mi file ci réewum Sénégal, muy suñu médecin yi nga xamante ne nii wane nañ lu ñu mën ngir bile feebar bañ fee am di nga xamante ne nii moo di tànku kanam. Ndax sax suñu xëyee rek gis nañ ne bile feebar am na ñenn ñoo xamante ne ñu ngi ciy tane te suñu médecin yi nekk file ñoo koy def. Mu ñëwaat nag ci impact bi nga xamante ne nii bile feebar def na ko balaal sax li nga xamante ne nii mooy suñu koom-koom, surtout wàllum tourisme, hôtel, transport, commerce ak sax mbay mi nga xamante ne ni moom la ñu nekk fële nga xamante ne ni dañuy bay doon dundee, te fi mu toll nii mënatuñu cee def. Moom mi lee suñu njiitum réew. Ginnaaw bi mu defee taxaw seetlu ci bile crise nga xamante ne ni lëmbe na askanu Sénégal, loolee sabab mu teg ay ponk yoo xamante ne ni ngir njeexital bile feebar bañ a doon njeexital yu metti lool file ci réewum Sénégal. Ci noonee mu xalaat ay xaalis yoo xamante ne ni daf koy jagleel nit ñi nga xamante ne ni ay père de famille lañ te mënatuñoo def seeni activité normalement. Waa diaspora bi nga xamante ne nii bile mbas laal na leen bu baax, ak nit ñi nga xamante ne ni ñoo nekk te yor mbaalum santé bi file ci réewum Sénégal. Facture courant ak ndox bàyyi na ci xel ci askan wi nga xamante ne ni ñoo nekk file ci réewum Sénégal te ñi néew doole mu gën leen sonal lool. Secteur privé bi naka noonu, wàllum fiscalité wax na ci moom milee di suñu njiitum réew, wàllum TVA, taxe, impôt, douane nga xamante ne ni war na doon loo xamante ne ni ñoom ñile dañ koy joxe mu teggil leen ko seen kaw ngir njeexital bi lee feebar nga xam ne moo lëmbee àddina wërngal këpp. Ginnaaw loolu wàllum carburant ak médicament def na si ubbeekaay ci kàddu yoo xamante ne ni ku am xel war nga xam ne suñu njiitum réew dànkaafu na képp koo xam ne respecté wul yile mesure ci jënd ak jaay artificiel yi nga xamante ne ñoo nekk file ci réewu Sénégal, mu yor say matériel ci période de crise ba pare yokku prix yi ci yokku goo xamante ne ni maa tay rek nga ko teg. Ci noonee mu wax ci wàllum ci nga xamante ne nii moo di nit ñi nga xamante ne nii ñoo nekk file ci réewum Sénégal, ñu am li nga xamante ne nii moo di civisme, joxante loxo, nekk benn, boole si def combat bi combat wu ñëpp ngir bi le feebar mën a jógee file ci réewum Sénégal. Mu wax tamit wàllum bay bi nga xamante ne nii am na ñenn ñu si yëngu, moom suñu njiitu réew sax mu daal di leen jagleel benn koom boo xamante ne nii dinañ ci mën a yëngu ngir yile feebar nga xamante ne maara day taal yal na fi gëj a gëj, bu ñëwatee du doon luy metti si dundulu askan wi. Mu wax ci suñu continent bi lee nga xamante ne ni mooy Afrique, suñu vieil continent bi, ci joxante loxo, ndax gis na ne jafe-jafe bi nga xam ne moo lëmbee àddina wërngal këpp wane na ne kenn mënul, ku ci nekk danga soxla sa morom. Sénégal am 60 ans d'indépendance ci wàllum état ak ni muy doxee nga xamante ne nii mën nañ wax ne rëy na waaye tamit tuuti na. Moom mi le suñu njiitu réew mu wax ci noonee njiitu réew mi jaaree fa na gërëm képp koo xamante ne ni yaa ngi file ci réewum Sénégal te yëkkati sa koppar, moo xam personnellement, moo xam secteur privé, moo xam képp koo xam ne yaa ngi ci état bi, ngir jàppale état wu Sénégal ñu jóge ci bile mbas nga xamante ne ni sonal na lool lii di askan wi, rawatina képp koo xamante ne yaa ngi file ci réewum Sénégal. Ay kàddu yi nga xamante ne nii nag moom mi lee di suñu njiitu réew tëjee na ko mooy ñu joxante loxo ngir Sénégal mën a génnee ci li nga xamante ne nii moom la ñu bokk te mu ub bopp ñëpp. Moom mi lee suñu njiitum réew mu mel ni boobee discours de la nation la suñu njiitum réew jagleel li nga xamante ne nii moo di 60 ans d'indépendance ci Sénégal wala feete niki suba, te mu doon loo xamante ne ni dafa tombé ak période de crise. Ñu ñaan Yàlla rek Yàlla bi lee crise gëj fi loola loola lool, te lépp loo xamante ne ni suñu njiitu réew mbëbët na ko rek bi lay yéen oyof ci kawam ba Sénégal yëpp santi si seen bopp yi. Mbokk yi, jàmm ak jàmm. Ki leen doon defal li nga xamante ne ni moo di débrief bi nga xamante ne ni suñu njiitu réew mu ngi ko doon wax nekk ci wàllum indépendance, waaye ci li nga xamante ne ni moo di économie, programme de soutien bi mu tëral moom suñu njiitu réew Macky Sall. Ndiémé Ndaw.